Mi ngi noonu, loolu leer na. Dañuy ñëw ci leneen, mu di ba tey ay scandale yi nga xamante ne ni daal dinañu ko gis ci biir. Bëggoon naa laaj Saa Wolof 20 listes yi nga xamante ne ni wax nañ ne Pastef wala waa cadre yu gëm sa bopp ne nañ Pastef ñoom ñoo leen pare ne nekk seen ginnaaw.
Ah, xam nga borom gémmiñ guy nàcc moom du wax jàmm, waaye Pastef moom li ñuy wax rek tal nañ leneen lu dul loolu. Xam nga li ñu wax xañ na nag, mais bari na yu ñuy wax ah, parce que yaa Macky Sall bu fi jaar moo tax lu népp.
Mais aussi xel mënu ko nangu bu ñu gisee li nga xamante ne ni Pastef war na ko mën a def, ñu gis keneen ñëw def ko, ki nga xamante ne ni peut-être yow xaaroo ko woon ci moom, man xaaruma ko woon ci moom, parce que ñu ngi ci doon xalaat ay Thierno Alassane Sall wala ñi nga xamante ne ni ñoo gën a fës.
Waaw, mais na ko Thierno Alassane Sall defee woon noonu la ko ñee defee. Léegi nag Moussa Niang bu taxaw wax loolu, xam nga ñoom dafa bari lu ñu wax loo xam ne da nga koy xool dëgg. Koo xam ne Bougane day taxaw, sa leader day taxaw, léegi Madiambal génne mu ne 12 milliards yoo xam ne Ousmane Sonko moo ko consommé nangam nangam, mais da ngay xam ne ñoom loolu lañ ci am, maanaam ay tappale, ay kàcc. Waa gëm sa bopp loolu la ñu dese ci game bi, ay ndaanaan lañ ko seqal. Seen coalition boobu ñu nekk, seen kii bi ñoo fa gën a doon tuune. Pape Djibril sax a leen tane ci côté pour maanaam lu ñu mën a jariñ réew mi ci côté wàllu xam-xam. Xam nga nit ku nekk ku nekk ku Yàlla bind am na loo mënal sa réew. Doon nga borom wërsëg, ubbi nga ay entreprise, d'accord, mais ci penc bi bu dara desee lu may xel ak xalaat. Bougane man damay gis ne ku am jom da koy sori souvent, parce que nit ku am jom ak loo mën a am ci àdduna daf lay wax xalaatam. Ana ñi nga xam ne ñoo daan nekk di wër Bougane te ami xalaat mu wër dañu am jom ba nañ ko, parce que nit boo xam ne yow teg kippewu la buy wax ci, xam nga moom même buy xas ñeneen ñi sax ay noonu politique am, li muy leen di xase ay propre employé am, buñ dee borom jom dañ ciy gis seen bopp. Ñi ànd ak yow da nga leen di xasaale, parce que yow jàpp nga ne benn agent impôt nga ne ko juuti maan, léegi ki nekk sa argentier nag.
Mbindaan la.
Ki nekk sa chauffeur nag, ki nekk sa garde corps nag. Moo tax képp ku am jom jege genre Bougane yi da nga koy bàyyi. Léegi nag ñi muy mën a dese mooy da ngay dem a dem ba ñi lay entouré mooy ay xuusma ñàpp. Gis nga nit ki mën nga bañ a am xam-xam, mais boo góorgóorlu ba entouré de bonnes personnes, koo xam ne tey boo naree def naka sudul naka mu ne la gunge ma fii, da lay wóor ne Bassirou Diomaye Diakhar mii mosuta fekk Ousmane Sonko ci lu ko neex rek mu ba ko ci. Même bu doon bu génnee da lay wóor ne da koy wax xalaatam, te Ousmane wax na la ko waxaat la ko. Am na ñeneen ñoo xam ne tey dañoo créer seen parti ba pare, maanaam dañoo taxaw am xalaat bi lu mat ñeent ba nangam woo la ci, woo la ci ngeen nekk ci biir biñ koy wax ñu daal lay tànn, nga ne déedéet mën nañoo tànn keneen parce que nangam ak nangam ñu tànn la. Léegi nag bu ñu demee nag bay wax loolu, dama jàpp ne ñàkk pare, ñàkk pare mooy nga dugg ci loo xamut, am nga taxaw ne maa man maa man maa man maa man bañ ne la nangam. Moo tax xataraayu bëggoon ko la jàpp yépp ci la. Xam naa dinaa xoosaale sama waa ji jël koo xam ne yow yaa ngi laam-laame éligibilité. Xam nga tey boo jëlee ku mel ni Bart nga xam ne taxaw na wax ak ministre de la justice ne ko 5 at yi ñu jëm mënuma cee bokk ci élection, xam nga loolu yaa ko wax. Mais ku mel noonu boo dee ba koy ba ko fay teg, ku mel ni Bougane di nangu loolu, ku daan bañ couleur magenta, xam nañu delluwaat yeewi bi ñuy taxaw lu ci génne Bougane problème mu couleur. Tey yow nga am candidat tête de liste boo xam ne ñi ngi laam-laame nga ba ko ci.
Coalition bi moom amu ci problème ba ci position am daf ne leen fu ngeen ma def baax na.
Non non.
Peut-être xeex bi muy xeex moo ko gën a ñor.
day doog a xam lekkam, maanaam day doog a xam lekkam, maanaam àdduna da koo yar yaraat ko saa su nekk. Parce que bi mu tàmbalee di wax depuis 2018 ak naga ni mi ngi wax saa su nekk mu ne pare na pare na. Boo daan taxaw di xeeb ku mel ni Khalifa wala ngay xeeb keneen ak keneen, jàpp ne yaa ko def, bu loolu laax lakkee lakkati la. Soo ñëwee ci jamono yi da ngay mujj xam sa bopp. Doo wane nag Xam nga doo wane ne voilà dafa dem a dem ba xami erreur am, doog a xam lekkam, xam fi mu yem.
Noonu la daa jàng ci ay erreur am.
Moo tax mu ñëw ne fu ngeen ma def baax na. Mais koo xam ne couleur ci nga daan wax yow, foo xam ne yow leen naa Khalifa du sa morom muy Bart, keneen ak keneen, Ahmed Aïdara, keneen ak keneen, même bi nga xam ne yow mooy sa employé sax du sa morom, nga taxaw fa ñëw di laaj naan couleur wala yow yaa fay taxaw yaay kii ba pare, te yow bi nga demee ci ñi la fekk si yow yaa dicté. Ñooñu tamit muus moment boobu xaalis lañ soxla, ñu def la ne boo kiyee te yaruwoo nu nga alalu borom barke nga wala nangam nangam. Ay Bamba Fall ëppul gën laa muus, bàyyi la ak coow li nga jàpp ne yaa dirigé financé.
Ñoom ñu falu bala génnaat téye seen yëf. Après na ngay yaru. Léegi nag Moussa boobu dafa amoon sens pour mën a taxaw xam kii, mais lii rek la mën a wax. Ku dem bay wax, xam nga ku jékki-jékki ne sama parti laay demee. Waxuñu ne coalition ba réunion bu tàng la. Xam nga dafa am lu koy weddi lu leer. Coalition bi dañu taxaw, am ñoo xam ne sax comprendre daal di dem génn. Nga xam ne waxtaan wa mujj leen a fekk foofu. Li mu wax mooy yéen ku bëgg a dem proposer leen ma. Ci biir coalition bi am na ci ñoo xam ne dem nañ ba proposer képp. Man dama lay wax ci benn plateforme boo xam ne ci laa bokk. Biñ taxawee bay wax, du ma teel a wax ne su ngeen dee jébbale kii mun naa mën a leen sama liste, man damaa désister te wax naa ko ba pare, mënu ma cee delluwaat. Mais biñ paree ñu bari dañ ne mais li nga def acte bu noble, ñun ñëpp loolu la ñuy def, ñun faruñ sax proposer. Ñaata parti, xam nga coalition boo nekk ay nit jóge ci ñëw ne Sonko la ñuy jàppale parce que gisuñu seen bopp ci li nga nekk. Mën naa la ko waxal ci PDS, gis nga paa bi nga invité fii démb, te noonu la baree ci waa PDS ñoo xam ne Mame Diarra Fam yaay démb gis nga ko, donte danaa xaw a or focus ñëw na. Lu tax les réalités nga dem ci ñi nekkoon taxaw.
Réalité wala frustration?
Maanaam ñi nekkoon taxaw mat lu jege plus de 20 personnes yu dindi ay cadres yu génn parce que dañoo fustiger woon doxinu taxaw. Tey ñi ngi ne ñoom am na ci ñoo xam ne nee nañ kii la ñuy votel, Sonko, Pastef la ñuy votel, les patriotes. Fépp di màbb. Xam nga ñun dañoo yaakaaroon ne ñun ñooy am problème, ñun coalition bi mooy taas, respecté wuñ kii bi ñu gisee Maître Moussa Diop génn, mais ñoom ci seen bopp nga gis waa APR am na ci ñoo xam ne dañoo commencé ne Sonko la ñuy votel.
Ñoo xam ne kenn ay benn nit la ñuy ñëwee.
Waaw non, Waxuma maanaam, xam nga loolu ngay xeeb moo doy waar. Dama ne ay nit ñoo xam ne li ñuy wax frustration yooyu am Ñoom au lieu loolu seen ay parti di tas ci Amadou Ba comme yu demee noonu.
Waaw d'accord, frustration peut-être moo leen andi, moo leen fa indi.
Léegi nag ku mel noonu nga xam ne yow lépp dafa Tas dafa weesu yow.
Tasul nag Saa Wolof. Di De di jógee foofu nag wàññiwul dara coalition bi.
PDS tasaaroo.
Nga Nekkul dafa tasaaroo jëm ci Pastef, li ko tasaare du loolu.
PDS tasaaroo. Ñoom Tafsir Thioye beruñu seen seen Non, ba Tafsir Thioye génnut bañ dàq leen.
Non, li ko tasaare du loolu.
Tafsir Thioye n'importe qui la. Est-ce que Doudou Wade n'importe qui la?
Ñëwuñ Pastef de.
Kan?
Ñoom.
Waaw, ñoom dañoo per seen yëfu bopp laa wax. Waaw non, ma wax la. Woré Sarr àndut ak ñoom de, daa dem ànd jeeg Ablaye Sylla.
C'est sûr, ouais.
Waaw. Léegi nag moom dafa ñoom li ñu xam mooy bu liste yi gënee bari favoru président bi la. Moo tax ñu jàpp ne Pastef ñoo nekk ci seen ginnaaw, mais li ma xam mooy Ousmane Sonko tappale politique nekku ci.
D'accord, leer na. Ñu daal di ñëw ci beneen sujet mu di mbirum affaire. Ñoom nag Abass Fall ñu ngi ko ci sax tuumaal bu ñu sukkandikoo ci Adama Gaye, 5 milliards yi nga xamante ne nii nee nañu moom la jot mu jógee ci ay espagnol la ngir rek daal di fexe ba nga xamante ne ni agence bi di AEE Power Sénégal ñoom dañu leen di rek écarté. Loolee di ay xibaar yi nga xamante ne ni moom Adama Gaye moo ko indi mu jëm ci scandale bi nga xamante ne ni ñu ngi koy wax boobaak léegi, turu Abass Fall daal di ci génnaat. Tey damay door ak élément Barth. Réew mi bi ñu demee 7 mois ak léegi mu mel ni bëri na ay scandale yi ñu fiy wax ginnaaw nag yi nga xam ne ñoo jëm ci nguur gi. Gis nañu ONAS, waaye bu ñu gisaatee bi, est-ce que mënul nekk benn problème ci régime bi fi nekk? Même pas 7 mois wala sax 7 mois dong la ñu def ci réew mi, nekkul loo xamante ne ni début la bu mun a andi ay problème ci régime bi.
Merci Soxna Fatou. Tu as précisé sur la question ci nguur gi fi ñëw, parce que nguur gi dafa indi benn slogan muy jub, jubal,